Fekk waaye la jaajëfal leen bu baax a baax. Ñu daal di àddu jëmee ci leneen, Daouda, ci mbirum Assemblée nationale ak ki nga xam te ne moo di El Malick Ndiaye. Xam ngeen ne fan yii lay weesu, ku ci demee ne honorable député bi nga xam te ne moom moo di Diakité, muy ki nga xam te moo di honorable Mouramani Kaba Diakité, am na ay mbir yoo xam te ne moom la daal di waxoon, surtout ci gestion ki nga xam ne moo di El Malick Ndiaye ci Assemblée nationale. Mu doon wax ne moom daal am na ci lu bëri mbirum népotisme ak yeneen yoo xam te ne moom la ci daal di nemmeeku, ba taxoon sax muy sàkku nañu daal di xoolaat bu baax a baax li nga xam te moo di anam yooyee ñu yoree institution boobu. Démb ci ab sortie boo xam te ne kile di El Malick daal di na ko def ginnaaw fa mu doon daanaka daje ak ñi nga xam ne yenn ay militants kii ni mel, moom lam ca wax mooy amu ci dara loo xam te ne da ko si daal di répondre, te ña ci génn na ci wax yépp daanaka waxal nañ ko la nga xam te ne lañ ko waxoon. Te mbirum xëy na gestion boobu, gis nañ ne moom bi muy soog a ñëw ca Assemblée nationale, demoon na sax ba installé la nga xam te moo di commission bi yoroon mbirum passation de marché ak yeneen yi mel, ngir peut-être transparence bi gën fa daal di am ak lépp loo xam te ne dafa daal di am la ca la ñuy daal di gérer la askan wi bokk ca assemblée boobee. Tey accusation yooyu, nan nga ko mën a jàppee ak peut-être loolu muy prôné foofu ci assemblée ak na muy doxee jamono ci?
Bon, man du ma yem ci assemblée. Dafa am moment bu ñu toll. Moment wu jiiñante la. Xam nga, bu ñu demee ba confiance ñu ñàkk ko ci ñenn ñi, dañu yaakaar ni dañ ko war a ñàkk ci ñëpp. Maintenant nag, Ousmane dafa politique bu yàgg. Mohamed. Waaw.
D'accord.
Dañu naan dualité au sommet de l'État. Mais Ousmane moo ñëw ci ñaar ñu jiite institution def fa dualité, pourtant ñenn ñi comprendre ñu. Oui. Ousmane xam na ne diggante Sonko, xamoon na ne ñi muy tànn, kenn ki dina jël yoonam. Waaye kenn ki mooy nekk armam. Ousmane ba mu joxee Bassirou Diomaye ba pare, dafa sécuriser.
D'accord.
Foofu Ousmane sécuriser nag, foofu du leen neex. Kan mooy deuxième personnalité de l'État?
Le président de l'Assemblée.
Le président de l'Assemblée nationale. Mais deuxième personnalité boobu arme la pour Ousmane. Bi Ousmane tànnee Bassirou ba pare ci coalition, Ousmane dafa dem élection législative sécurisée, wut ay député. Doyu ca. Président Assemblée nationale mu xool bu baax ki mu ko jox. Bassirou Diomaye Diakhar Faye, jamono gi ñu toll nii, pourquoi lu bëri mënu ko ci Ousmane? Pour mu gouverner réew mi, foog mu ànd ak Ousmane. Parce que Assemblée nationale ka fa ne, El Malick Ndiaye la tudd, ñu ko doon dox Baye Fallou Ousmane. Beneen, lu tax Bassirou mënu ca dara? Parce que majorité ba ca Assemblée nationale, ka ko am Ousmane Sonko la, maanaam moo fa ne. Beneen mooy démissionné wul. Ñaareel, Caay-caay politique bi ñu maye mooy suba amul benn nit rek bu mën a porter benn projet de loi pour mu jàll.
suspendre.
Kaba lu mu bëgg de durée mandat wu président bi ñu jëlee ko ca 5 ans ñëw ci un an. Loolu nag day ñëwaat ci loi wu Sada Ndiaye. Loi wu Sada Ndiaye boobu moo taxoon Macky Sall génn ci Assemblée nationale. Mooy mandat am dañ ko jëlee ca 5 ans andi ko ci un an pour mu jeex la ñu dàq ko. Léegi tey Kaba li muy jéem a acte yi muy teg pour mandat wu Diomaye ñu jëlee ko ca mandat wu El Malick ñu jëlee ko ca 5 ans.
5 ans indi ko ci un an.
Loolu pour mu jàll foog groupe parlementaire ba porté ko wala tant si ay nit ñoo xam ne jàppale ko fa.
Majorité.
Bu ca amul, mënu ca am ndam.
Oui.
Beneen. El Malick, gis nga tànk yi mu tàmbalee teg. Tey moo ngi ci projet bi wala nekku ci, tey moo ngi feete li nga xam ne moo di les 12 ans au parti
Les 12 ans du parti, oui.
Démb ak barki démb nekkul woon ca Linguère. Di massifier. Ah.
Waaw, mu ngi foofu la seetaane sax match bi.
Ousmane Sonko seetlu woo ci moom lenn. Mooy ci ndajem yu mu mënti am yépp, ñaar ci personnalité wu état bi, kenn ki du ñëw, Bassirou. Te moom la ñuy wax jël na yoonam. El Malick, est-ce que gisoo ko mu heure bu ne bu Ousmane soxlaa mu taxaw? Loolu nag Ousmane dafa teel a ñëw ci politique, jël El Malick, jël ki nga xam ne moo di Diomaye, ne leen acca. Xam nañ ni kenn ki dina favorable ci moom, ki favorable ci moom nag loolu mooy armam.
Moo ko tey ci politique bi Ousmane di def ci choix ci El Malick, ñun ñëpp xamuñu ni ma koy wax ne waa ji dafa am lu mu ñu rawee. Léegi nag dooley Ousmane dafa nekk ca Assemblée nationale, dafa nekk ci El Malick, dafa nekk ci ñaareelum personnalité de l'État, Dafa nekk ci peut-être ci majorité ba ca Assemblée nationale.
De l'État.
Léegi nag bu liy xewee, dafa am yenn acte yu ñu tàmbalee teg. Dañuy jéem a semer doute. Oui, Kaba commando Kaba am na ci lu bari loo xam ne jaar na ca par rapport ak ci parti bi. Mais oui, Bassirou dund na fi lu ne. Am na dem ku ma woon ne ma non, c'est-à-dire ma wax, ma ne ko waa d'accord, jàmbaara de, ma ne ko Bassirou aussi dund na fi lu ne. Mais gis nañ mu dem. Léegi nag dafa am moment bu ñu toll. Et patriotes yi foofu la ñu war a gën a yeewu. Fii la patriotes yi di war a gën a gën a gën a yeewu. Dafa am moment boo xam ne am na benn jëmm joo tax wóoluñu kenn. Mais y a des personnes yoo xam ne dañuy jël ku mel ni El Malick, am fu ñu koy dëkkale. Dañu naan moom it pro Diomaye la, ñu ne assemblée lu tax teguñu yenn actif wala nangam. Léegi ji nga dut yooyu yëpp bu amee. Mais ki nga xam ne dafa favorable Ousmane Sonko, c'est le moment pour moom mu bañati amati doole. Xam nañ koy defee.
Non.
Bu nekkee ne El Malick dooleem Ousmane la. Bu nekkee ne El Malick dooleem Pastef la. Bu nekkee ne Pastef wóolootuñu kenn, ñu ne El Malick aussi am na pas yu muy doxee. Léegi les patriotes yi nga xam ne ñoo war a protéger El Malick, ñoom it dañ naan El Malick demal nga leeral. Demal nga leeral bi lan moo ciy jublu mooy foog El Malick néew doole. Bu demetee ba amatul li nga xam ne moo di ndëgëraay.
Ndëgër laay.
Bu demee tey ba Pastef yi ko waroon dooleel tey génn ci moom, mooy kay suba dañ koy exposé. Bu ñu ko exposé nag léegi, pour ñu exposé la, pour ñu xaajale leen, dañ leen di andi ci li ñu naan jub jubal jubbanti.
Jubbanti.
Xam nga dafa am loo xam ne patriotes yi ñoom ñëpp dañ ko cee ànd. Mooy na nga nekk ci jub jubal jubbanti. Léegi bu ñu semee ci dut seen ñoom ne la non, El Malick dafa ànd ak Diomaye, El Malick kenn xamul fan la taxawee. Foofu yàq nañ xelu ñee. Léegi ñi nga xam ne ñoo war a protéger El Malick, bu ñu ko protéger wu rek mooy dañuy réussir, parce que foog nga comprendre leen. Jàmbaar gars yi dafa am benn politique bu ñuy politique, te politique bi lenn la, mooy diviser pour mieux régner. De même que Pape Alé loolu la tàmbale woon suuf di souffrir. Oui, am na ca paa yu mu teg leerul ci xelu nit yi, ñu am nuñ ko attaqué. Moment bi nga xam ne post Pape Alé am na contentieux boo xam ne dox na ci diggante moom ak les patriotes, ñeneen ñi ci la ñuy ñëw dugg ci guerre bi. Boo xoolee tey syndicat yi taxaw nii, daaw porté woon nañ combat ba. Bañ porté combat ba, est-ce que amoon nañ ndam? Non, non, amuñu woon ndam. Parce que les patriotes ñoo ngi fi woon. Léegi dañoo bàyyi moment boo xam ne dañ naan Pape Alé Sonko la àndal, Pape Alé Diomaye la àndal, Pape Alé nekkul ci projet bi. Léegi nag ñee dañuy ñëw dara dugg ci xeex bi. Léegi doole Pape Alé dafa waroon nekk les patriotes, mais ñooñu dañuy banque seen loxo. Bu ñu banqué seen loxo nag, léegi dañuy atteindre li nga xam ne mooy seen objectif. Te objectif lenn la. Mooy bépp bërëb boo xam ne Ousmane Sonko dafaa teg nitam, foog mu jóge fa. Suba, fii laa la koy waxee. Dañuy dem jugg ji ca DER. Oui, suba dañuy dem dugg ji ci bërëb yu bari. Dafay am kenn koo xam ne jàmbaar, ñun ñëpp xam nañ ne dafay ñëw pour semer doute. Bu ñëwee, combat bi muy porté, combat wu jub jubal jubanti la. Xam nga Ousmane justice lay utiliser pour néewal doole parti bii di coalition Diomaye bi. Mais ñi nga xam ne suba dañoo bëgg dugg ci coalition Diomaye, ñoom it mbirum jub jubal jubanti la ñuy utiliser pour jéem a tas parti bi.
Ok, pour jéem a féewale.
Oui, dañu naan kee ca lii def na nangam, jox na financement, kii waru ko ko jox, kee waru ko ko jox. Maintenant patriote yi la war a jàppale, dañ naan la yow booba tey ñun ñoo ngi soxla financement, jotuñu, nga jox ñii. Ñu ne la léegi en tout cas demal nga leerala ji ko. Moment biñ naan la demal nga leeral ji ko, léegi bàyyi nañ la ak ñee. Léegi ñee dañ lay wax lu la neex. Moo tax fii laa la koy waxee. Bëri na nit ñi nga xam ne dañoo jege Ousmane, nañu préparer mentalement. Nañu préparer, parce que ñoom ñëpp dinañ utiliser des arguments yoo xam ne dañuy def ci xelu sénégalais ne yow dañ laa fal ngay nguuru. Acte yi ñuy njëkk a teg mooy foo féetee. Boo ñemewul teel a jël, Boo jëlee sa position nga am ndam. Mais dañuy dem ci parti moment fi nga xam ne dafa am solo lool, parce que coalition bi foog mu téye ko, téyel ko boppam. Moo tax leader boo xam ne wane woo sa position, jàppal ne yaa ngi dugal sa bopp musiba. Coalition bi day ñëw ne la si ñun nga xaw fare, suba ngay nekk di def li ñaari diggante yi di layam layami. Ñooñu ñooy ñëwaat ne la jub jubal jubbanti. Pourtant xam nañ ne kee nga favorable, mais dafa am loo doon xaar. Léegi aussi bu ñu weesu si dafa war a am loo xam ne patriote yi moom la ñu war a comprendre. Parce que doolewu ñi ànd ak Ousmane ak doolewu yéen ñi nga xam ne yéen a ànd lenn la, lenn rek ay seen doole. Mooy ngeen booloo. Te fi ñu toll nii lenn la ñuy def. Mooy diviser pour mieux Régner.
régner.
Def leen de telle sorte que mooy pas bépp combat ngeen bañ a engagé. Mais aussi def leen de telle sorte que mooy yenn combat yi foog ngeen dugal ci seen loxo. Dina compliqué nag, parce que dañoo toll foo xam ne bu trahison jógee ci kaw doo xamante kan mooy kan. Mais foog ñu war a mën a nekk ci entre les lignes. Boo leen bankee loxo, mooy ñenn ñi nga xam ne soxla woon nañ leen suba, yéen jox ngeen leen occasion bi ñu mën a demee ca coalition bee. Te tax ngeen ñee ñu mën leen néewal doole. Boo leen jëlee défense su ñee, jàppal ne tey aar ngeen li nga xam ne mooy lii di projet bi. Parce que foog ngeen comprendre ñaari objectif la ñu am. Mooy benn, jël la nekk ca parti Pastef. Waaye beneen bi, beneen objectif bi ñu am mooy semer loo doute ci ñenn ñi. Mooy ñi nga xam ne ñooy favorable ci yéen, def leen le tout ba ñen leen ñee baaxuñu. Léegi nag yéen ñee yéen a leen war a dugal ci néeg bi, yéen a leen di njëkk a dàq. Kon kooku suba du am dëkkuwaay, day mujjee frustré wu te doo xam fan lay taxawee. Moo tax ñu def ci li ni mel. Maintenant nag bon. Booy dégg ñu naan El Malick wax wàllum transparence ki yëpp. Mais nag sincèrement yow yaa ma ëpp looy dem Assemblée nationale. Waaye boo xoolee Assemblée nationale bi jàmbaar nga xam ne wuute nag lool Assemblée nationale yi fi nekkoon.
Waaye bu ñu ba ci ñenn ñoo xam te ne sax peut-être c'est des opposants, am na ay témoignages ak yeneen yoo xam te ne defoon nañ ko, gis nañ ko si mel ne même Aïssata Tall Sall un jour wax na si, waaye également Tafsir Thioye, yëpp mu ne par rapport ak yu bëri yoo xam te ne ñoom bëggoon nañ ko ci jamono bu ñuy nekk pouvoir ba, en tant que ñu nekkoon ci majorité ba, ñoom mënuñ ko woon am. Moom déjà bi mu ñëwee peut-être gis na woon ne peut-être El Malick réussir na côté boobu. Loolu également peut-être mën na nekk à sa faveur moom El Malick.
Léegi nag li ni mel. Non bon, El Malick ñi nga ko waxee ne ñi nga xam ne ñuy kujje gi, ñoom ñoo ko seddal. ARCOP wala leneen ak leneen dañ ko seddal par rapport ak ci transparence. Fu ñu doon fayee, lu ñu doon fayee, le député, le doyen maa ngi koy nuyu, sanu jonn laa tuddee ko, mu ne ñoom li ñu doon fayee ko député yi xaaj bi fayuñu ko, parce que dañ la doon fay fii dem fayaay la fee, maanaam billetage ak yooyu ñu doon wax. Fee fay ba jaaruloo na waruloo am tracé bi te ñëwal ñu compter kaj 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 rek jox la, loola fa amoon. Mais député yi nangu nañ ànd ak El Malick, mbir bi transparent mu jaarloo. Moo tax ñee lañ doon fay ko ñu mënuñu ko, ñee dañ doon fay ko ñaari yoon. La moo tax Ousmane Sonko doon nax ay jamono bañu ma ñu yokk ko, waaye na jaar yoon ñu xam ne lii nii lay demee. Mais bi El Malick ñëwee acte yooyu yëpp teg na ko. Mais juste rek pour wax la ne nekk nañ ci moment boo xam ne aussi na ñenn ñi xam ne mooy majorité ci les députés du ñu ëllëg du ñu favorable. Bon, dina ci am ñenn, pas majorité bi, mais benn ak ñaar ak ñett ñoo xam ne mën nañ bañ a favorable ci li nga xam ne moo di Pastef. Parce que nag foo nga comprendre leen, doolewu Pastef assemblée la, waaye le politicien dafay dugg ci majorité wu Pastef wut ci ñaaram ak juróomam, suba ñoom ñuy xeex ak waa Pastef. Xaw ma ndax yaa ngi may dégg.
D'accord, dina am ñuy jéem xëcc ci ñoom ngir xeex leen.
Dafay am juróom yoo xam ne dañ koy jéem a jëli ji.
Xeexee leen
parti Pastef. Mais dañ leen di jël andi leen ci coalition bi, mais bu ñu leen andee ci coalition bi, ñoom andiwuñu leen pour que ñuy votel Diomaye ay loi am de. Non, non, xam lu ñu leen di andi mooy jéem koo diviser, c'est-à-dire diviser pour mieux régner. Léegi nag juróom yooyu nga xam ne tey peut-être bu ko coalition bi xëccee, xam lu ñu leen di wax. Dañuy ñëw ne gestion bi jub jubal jubbanti wax nangam. Foog ñu créer benn, c'est-à-dire xam nga bu ñu àndee rek doon benn say. Duñu doo leen mën a dara. Mais dina si am juróom yu cuubu.
Mais juróom yooyu dafa am combat bi ñuy porté. Xam nga lu ñuy porté? Mooy dañu naan lii la ñu waxante woon, mbir mi leerul fii, ana oto yi, nan la mën a demee, gestion bi na leer. Léegi nag dañuy duteloo les Sénégalais. Léegi ñoom ñuy xaaj au moment où ñu doonoon benn say pour mën a am ndam, waaye ñoo ngi jéem a xool lu ñuy xaajale. C'est-à-dire lu ñu ciy jublu mooy suba dooley Ousmane ca Assemblée nationale, doole ba demeew fa noonu. Am na ca ñenn ñoo xam ne tàmbali nañoo génn. Xam nga boo seetloo fi ñu toll nii, député yi ñu ci ëpp dañoo ànd faire face ak Diomaye. Léegi objectif bi lenn la, député yi suba ñoom ñuy feerante face seen biir. Parce que foog nga comprendre leen. Dañu naan waa ji moo téye assemblée, c'est-à-dire say bi moo ko yor. Waa ji moo téye li nga xam ne moo di peuple bi. Waa ji parti bi fi gën a rëy moom moo ko yor. Objectif bi mooy nan laay tasee parti bi. Objectif bi mooy peuple ba ànd ak moom nan la ñuy féewale. Objectif bi mooy Assemblée nationale, député yam fa am, nan la ñu fee créer li nga xam ne moo di xaajaloo. Loolu yëpp xam nga lan lañ ciy jublu? Mooy doole bi Ousmane am tàmbali naa wàññeeku, c'est-à-dire këram moo ngi tas. Këram nag moo ngi tas, foofu la ñu bëgg a jaaree politique. Moo tax ñuy teg acte yi ni mel. Maintenant nag ku ko comprendre dina yomb si yow, ku ko comprendre jàppal ni suba mën nga cee am ay jafe-jafe. Moo tax nañu xam yan combat la ñuy porter ak yu ñu dul porter. Nañu xam ne ñi bokk ci ñoom, il est temps encore une fois ñu dooleel leen.
D'accord, jërëjëf, merci beaucoup Daouda Djigal, jaajëfal la bu baax a baax.